Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, moo ngi sant suñu Borom bu baax a baax a baax. Moo ngi sant Cheikh Mahamadou Fadil ci taxawaay bi ak leeral yi. Di gën a sant bu baax ci déggal gi mu déggal xutba bi. Barkeb xutba bi dégg rek ci suñuy nopp doy nanu. La ca des nag moom, ma des wax lu ñu waxutoon. Dëgg la, xanaa fàttali ak soññe rek. Loolu it mën naa bañ a gudd. Loolu moo di rek ñu gën a góorgóorlu bu baax ci suñu diine, góorgóorlu sàmmonteeg moom bu baax a baax, suñu kem kattan. Góorgóorlu itam sàmmonteeg suñu taalibe lu cay suñu kem kattan. Góorgóorlu itam bu baax suñu diggante ñun jaam ñi. Góorgóorlu bu baax ci suñu jëflante. Suñu jëflante yépp ñu ko sonne, góorgóorlu ci bu baax ci ni mu gën a rafete, jëfe makaarimul axlaaq yi, maanaam di jëfe jikko yu tedd yi, wan gannaaw itam safaan yi. Kon diggante boobu rek, góorgóorlu bu baax a baax, sax ci sant sunu Borom, moom mi nu booleeg sëriñ bi, sax ci sant sëriñ bi, moom muy sunu léppi tey ak ëllëg. Dëkk sax dàkk ci wéetal sunu Borom ci lépp, sax dàkk ci doyloo sëriñ bi, sunu digganteeg moom ci lépp, sax dàkk nag ci góorgóorlu bu baax nag, sàmmonteeg sunu diine rek, sàmmonteeg sunu taalibe. Loolu rek mooy li ci am solo. Ñu ngi sant bu baax a baax bokk yi, sant kilifa yi, sant taalibe yépp, sant bokki jullit yi ci taxawaay bi nga xam ne waxtu bu nekk ña nga ca, muy taxaw temm ci diine ji, taxaw temm ci taalibe gi. Ndax taalibe gi, diine ak taalibe rek moo koy mottali, moo koy rafetal. Ndax ak taalibe du dara lu lépp looy def, nga di ko def te Yàlla tax, muy bëgg, muy jëf lu baax, di daw lu bon te Yàlla tax. Di wattandiku bu baax safaan ba ci lépp luy xeeti tere ak lépp loo xam ne ña rafetul, lu góorgóorlu ci bu baax a baax, di ko sàmmanteeg moom. Loolu rek mooy li ci am solo. Kon fàttali rek la ak soññe, nan góorgóorlu bu baax ci li ñu fi indi, muy jaamu Yàlla rek. La ca dolliku mooy liggéey sëriñ bi te Yàlla tax. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Loolu moo nu jig, moom ci lañ, mooy suñu njariñal tey ak ëllëg, mooy suñu biir ak suñu njariñal biir ak bitti. Ci suñu mucc nekk, muccu tey nekk, ci suñu muccu ëllëg nekk. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax, suñu yitte jépp nañ ko def ci jublu Yàlla. Ndax loolu lépp mi ngi ci jublu Yàlla. Ne suñu yitte jépp na yittewoo Yàlla rek. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant bu baax ci tawfeex ju réy ji nga xam ne suñu Borom defal na, may na ko sëriñ bi. Sëriñ bi moom Yittewoo sëriñ bi mu yittewoo Yàlla rek, jublu sëriñ bi mooy jublu Yàlla rek, ndax bàyyiwul dara ci diggam ak boroomam. Kon lépp lu mën a doon, noo ngi ñaan bu baax a baax, gannaaw ba nu santee sunu borom, noo ngi ko ñaan bu baax a baax a baax mu gën a fab sunuy nas, gën nu koo dénkal Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi wommatal na boppam. Lu ci des lépp ne kon ak cant rek la war a doon, ak sax dàkk ci góorgóorlu sunu kem kàttan. Ñi ngi sant ñépp, ñi ngi sant bokk yi, kilifa yi, bokki taalibe yëpp, bokki jullit yëpp, kilifa yi yëpp, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax taxawaay bi benn rek la, noo ko bokk, muy nekkal fi Yàlla ni mu ci lim nu fi indee, sax dàkk ci jaamu Yàlla rek ak liggéey sëriñ bi ci lépp, suñu lépp baax lu baax te Yàlla tax. Loolu rek na nekk ci diggante boobu rek. Li ci des lépp nag nu am ci rafet njort, am ci xel mu dal, gën cee gën a am yaakaar. Waaw, loolu rek la. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax ci taxawaay yi. Xam nañ ne taxawaay yitte ji yëpp mooy sëriñ bi, yittewoo sëriñ bi nag mooy yittewoo Yàlla rek. Kon jërë ngeen jëf, fa tabaarakallaahu.
Bismillah, ngeen taal suñu ñaan. Nangu ñaan. Amiin. Amiin. Amiin.
Baax na.